Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Mbokk yi seetaan seen chaîne Touba Mbella TV, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabil alamina, alhamdulilahi rabil alamina. Wolof Njaay nee na weddi gis bokk ci. Jóge nañ Dakaaru Njaay nag, loolu ngeen gis noonu mooy autoroute bi Dakar, ñu war a dem fi nga xamante ne mooy Touba. Léegi nag dañuy àndandoo ak yéen si seen biir chaîne Touba Mbella TV, wan leen yoon bi nga xamante ni moom lañ def ba Dakar ba Touba. Yoon bi metti woon na lool, waaye sëñ Touba jar na lu ëpp loolu. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne ngeen wax Touba Mbella day demam du dem, Touba Mbella TV déplacé wu na ànd ak PDG bi Alaaji Malick Ndiaye, borom Bamba Imo, borom Bamba Déco, borom ASS si assurance bi, di wax sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Fi mu nekk nii nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Ndindi, waaye dañ leen di delloowaatal mbir yi ngeen seetaan li nga xamante ni moo amoon si yoon bi. Kon nag mbokk yi, ñu jël autoroute bi Dakar, àndandoo ak yéen ba biir Touba, ngeen xamante ni ñi ko mën ak ñi koy jéem duñu benn. Seen chaîne Touba Mbella TV commencé na programme yi ci biir màggal yi, ñu seetaan.
Gendarme bi ku ñëw rek mu jàdd loolu par force.
Waaw, boo foncé ba gisoo da ngay continuer.
Jaajëf waay. Waaw, non, damay jël kii rek, embouteillage bi rek.
Yoon bi metti woon na lool ndax dafa amoon embouteillage boo xamante ni moom moo amoon ci fi nga xamante ni moom mooy ci péage bi, sortie bi nga xamante ni moom moo jëm Thiès. Mu nekkoon nag lu metti. Gis ngeen oto boobu ngeen seen noonu mu taxaw, mooy oto soldaaru sëñ Touba baa ngi noonu, Malick Ndiaye. Am na sax ay kàddu yoo xamante ni rotal na ko jëmale ci yoon bi. Kon nag xam naa léegi léegi rek ñu teewlu Malick Ndiaye, kàddu yi mu rotal jëmale ko ci yoon bi.
Soldat.
Cheikh bi.
Mi ngi mel ni ñu ngi jëm Touba de.
Waaw, ñu ngi jëm Touba de.
Waaw, yéen jafe-jafe lañu amoon?
Wuu, embouteillage bu métti métti.
Embouteillage la.
Bu xat a xat a.
Embouteillage bu tara tara tar.
Waaw.
Mais fi mu ne nii jeex na.
Diggante Thiès ak aéroport kay.
Diggante Thiès ba aéroport.
2 heures de temps def nañu.
Embouteillage bu méttee métti.
Métti métti.
Yàlla baax na, léegi ñu àgg ak jàmm.
Waaw, incha Allah léegi.
Jërëjëf soldat.
Jaajëf sëñ bi.
Jaajëf. Waaw, àgg nañ Touba de, soldat. Ah.
Waaw.
Bientôt ñu dugg Touba. Sant bu baax. Yoon bi metti woon na nag.
Trop trop trop.
Waaye Jar na ko.
Waaye nag Sëñ Tuubaa mu mel noonu. Dara yombul.
Ah, alhamdulilah.
Dara yombul.
Jërëjëf.
Waaw, nañ sant rek.
Waaw, kon daal Ah.
Nañ Dakar si jàmm, egg si Tuubaa si jàmm. Sant Yàlla.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, Yàlla Yàlla.
Kon nag gis nga Ngaaboo ngi nii.
Waaw, Tuubaa.
Touba ngi nii, ñu ngi nii di dugg Touba. Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf lakk maam Cheikh Ibra Fall. Après nag ñu wan leen li am ci biir dëkk bi Touba. Waaw, yoon baa ngi nii, agsi nañ ci jàmm ak salaam. Di topp yoon bi ba ñu àgg nag ba tourné ba jël suñu yoon. Gis nga àll bi nag moom, macha Allah, fii taw na, ndax ñax mi vert na, lii moom xéewal la moom. Touba moom kenn du ne Touba tawul moom, ñax mi vert na. Ay waay, lii bu ma doon continuer ba nawet bi jeex, mel nii di vert nii rek, ah, di naat rek, kenn dafa neex, macha Allah.
Alhamdulilahi rabil alamina, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comme agsi nañ Touba ak jàmm ak salaam, gis ngeen noonu entrée Touba baa ngi noonu, ñu ngi noonu nag jël yoon jëm fi nga xamante ne mooy Ndindi, fa la ñuy dal. Waaye nag nee naa leen ñoo ngi Ndindi, ñoo ngi Suura, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy 28. Kon nag mbokk yi, topp leen ci Touba Mbella rek, dara du leen rëcc ci màggal gi cey Touba Mbella TV. Ba nga ñëwee ba léegi léppay leer ci màggal gi.